Ñu dikk nag daal ci gis-gis, ponk bi mujj la ci xibaar yi digg njolloor gi ak rajo Futurs Médias. Ñu fas yéene waxtaane génn bi jëwriñ ci ñu dénk wàllu biir réew mi di Aly Ngouille Ndiaye war a def ci diir bu gàtt, war ko seq ak taskatu xibaar yi. Ñu am nag lu bari lu ñu cay njoxte ci jano boobu muy seq ak journaliste yi. Ci noonu ñu ci dalal Pathé Mbodj, journaliste la, sociologue la, waaye di ci dalal itam docteur Mountaga Dia, moom mooy chef de département santé communautaire bu université Alioune Diop bu Bambey. Njëkk ñu nuyu Pathé Mbodj, ñu ngi lay nuyu, doyen Pathé.
Waaw, Papa Ngagne, maa ngi lay fay, di la jaajëfal, di rafetlu sa taxawaay.
Jërëjëf Mbodj.
Ci mbir mi ñu bokk.
Jërëjëf Mbodj. Ñu ànd ci ak ki nga xam ne mooy docteur Mountaga Dia. Ñu ngi lay nuyu, docteur.
Waaw, maa ngi lay fay, Pape Ngagne, di nuyu auditeurs yëpp.
Jërëjëf. Njëkk Pathé, yow taskatu xibaar nga, waaye itam li nga ci rax dafa am solo lool ci tolluwaayu réew mi. Ban gis-gis lan nga gis ak lan la ministre bi gis, lan la état bi gis ba war a tax ñu nuru ni dañu war a soppiwaat doxalin pour yow?
Mooy li ñëpp gis, Papa Ngagne. Lii raam ci ñag bi la jëm. Bi ñu duggee ci mbas mi au mois de mars ba tey, ñi xam, ñi mën, ñi gëstu taxaw nañu, séntu nañu, wax nañ leen fi ñu jëm moo yées li fi nekk. Moo yées li fi nekk, ndax buñ fa eggee ba mu wëlbati ko wax, dina ñuy jural tolof tolof. Dafa fekk nag ñi ay néew ji doole ñoo fi am ci lu ëpp, ñu fippu itam daal di dellu ginnaaw, ndax dañuy jëgale yëkkatee état d'urgence bi, dindi yenn at aaya yi ñu aaya woon. Boo gisee ci oto yi, transport bi, boo gisee ci doxin bi, boo gisee ci daje bi, waxoon nañ leen ni bu ñu demee ba mois de juillet, mbir mi dañuy jéggi dayo, jéggi dayo boo xam ne ni tamit dafa fekk mu ëlbatiku boppam, parce que xam nga booy ñu nekkee xale dañ daan nañu jox ay Corifédrine ak aspirine, ba si yàgg ñu ne bàyyi leen ko, ndax ki ñu daan mat ñuy feebar, bu ñu màttee fekk ñu naan Corifédrine, dafay wut leneen lu mu gànnaayoo ba mën a bu ma màttatee mu indi la tolof tolof.
Tout à fait.
Fii ñu toll nii si mbas mi, foofu la ñu toll, ñu ngi dellu si. Boo gisee réew ñëpp a ngi tëjuwaat, boo gisee bitim réew ñu ngi doxal doxalin bu bees, mbir gën a ñëw, loolu moo ñu dal fii mu nekk nii.
D'accord, jërëjëf. Ñu déglu docteur Mountaga Dia. Ku wax nag lu aju ci santé communautaire, faaw nga wax cas communautaire yi. Ndax docteur, da nga mën nañu njort ni cas communautaire yi niñ koy déggee moo jéggi dayoo ba tax nguur gi bëgg a joyanti? Ndax noonu la demee wala yow gisee nga ko neneen?
Waaw, loolu moom ñëpp seetlu nañu ne cas communautaire yi ñu ngi yokku, virus bi mu ngi gën a law ci biir dëkk bi. Donc c'est normal ñu seet nan la ñuy taxawaatee taxawin bu bees, gën a ñaax nit ñi ngir ñu jëfee digle yi. Léegi nag ci seetlu fan yi, gis nañu ne am na lu xew ci yenn dëkku diine yi. Maanaam yenn kilifa diine yi nga xamante ni wàññeeku nañu fii, ñuy ñaan Yàlla tabal leen àjjana.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye dafay nekk occasion nit ñi di fa dajaloo dajaloo yu doy waar. Dajaloo nit ñu bari ci espace yoo xamante ni nit ñi dañuy taqaloo, même su fekkee ne sax takk nañu masque, mais saf taqaloo bi ñuy taqaloo bi, loolu dafay yokku lawaayu jàngoro bi. Ba tax na laaj na ku ne béy ci sa waar, ñu autorités yi politique yi mu gën a waxtaan.
Waaw, mais ndax nga baal ma, ndax loolu dina yomb, docteur? Maanaam nit bu génn àdduna te du am ay taxawu, est-ce que loolu dina yomb?
Mais newuñu bu ñu ko taxawu, dañ ko war a taxawu. Waaye nag dañ seet niñ koy taxawoo, ndax dafa am situation bu bees bu am boo xamante ren jii du gis nga ne nit ñi demuñu Màkka. Lan moo tax? Parce que dafa am situation bu am.
Waaw, mais am na situation bu am, am na situation bu am, dëgg la. Mais tey jii, bu fekkoonte ni nee nañ ku bëgg a dem demit, du tere am ñu dem.
Looloo tax nag ma ne ñu ñaan tamit guide religieux yi ñoom it ñu jouer ci seen partition, xam ne mbir mi danger la. Te daf li yokk danger, li koy wàññi moo gën.
Dëgg la.
Ñu ñaan taalibe yi ne nañu toog fi ñu toog, def seen ñaan, ñi mënta bañ a dem rek dem, ñu seet nu ñuy accompagner ñooñu, mais mu bañ a doon comme rassemblement yi ñu gis fan yi.
Kon li nga yow li
Mënul cee ñàkk, parce que boo xoolee àdduna bi, Sénégal, ñun mënuñu di def li ñëpp di def pour am résultat, ñun ñu ne dañ ko fay bàyyi ba pare bëgg am résultat. Loolu mënul am. Ci domaine yëpp nag. Domaine yëpp du lii mbas mi ni mu taxawee nii, mais li ñu njëkk a interdire fépp ci àdduna bi moo di ay rassemblement. Xool actuellement Ligue des champions ñu ngi koy football, ñëpp xam nañ c'est des enjeux financiers énormes, mais à huis clos lañ koy def. Rassemblement moom mooy li nga xam ne moo lañ war a njëkk a tere. Avant sax ñuy wax masque yi, rassemblement yi lañ war a njëkk a wax. Donc loolu nag ku nekk dañ ci war a béy sawar, autorité politique yi bañ dem ci yu mel noonu, fësal seen demin ak sous les caméras et tout, ak reportage yi tout. Autorité religieuse ñoom it daal ñaan taalibe yi ñu wàññi loolu.
D'accord, ma ñëw ci Pathé. Pathé, dégg nga li nga xam ni moom la docteur Mountaga Dia wax ci rassemblement yi. Dafay fekk si sax loo xam ni directeur général bu hôpital principal wax na ko, muy général Mame Thierno Dieng. Moom jàpp na ni cas yu mujj yi ñu am nii yëpp ba ñu ñàkk seen bakkan ci réanimation, ci rassemblement yooyu la jóge. Ndax loolu kon mënul tax ñu njort ne lu gën a doy waar kon mi ngi ci suñu kanam?
Xam nga, bu waxee loolu, bu waxee leneen tamit. Wax nañu mel ne ñu bare ñu faatu dañu bañoon dem hôpital faju ji. Kon ñooñu xëy na dajewuñoo kenn. Li am ba am mooy, Papa Ngagne, mbir mi ci kanam la jëm. Li ñuy taxawal tey naan subaa ma tëj Ndakaaroog bu ginnaaw subaa ma toj Kaolack ak yooyu du wax.
Lan mooy wax waaw.
mooy Li mu mettee. Nee nañu bu kenn génn. Marque bi docteur di wax, nee nañu ren amul. Kenn génnul Ndakaaru, kenn génnul sa kër, kenn génnul sa gox. Loolu la ñu waroon tëral mois d'avril. Tëraluñ ko. Mois de mai nit ñi fippu tuuti, mois de juin ñu bàyyi. Tey jii ñu bëgg a si dellu, xamuñu nu ñuy def. Lii ñuy wax yëpp, wax ji yëpp, loolu waxu kasaaw kasaaw la. Li ñuy wax nañu confiner nit ñi, tëj leen ni ñu leen tëje woon, ni ñu téye nit ñi ni ñu leen téye woon ci njëlbeen. Ku dee bitim réew te loo te mbas mi rey la, ñu defar la foofu. Ñu bàyyi nañu ñi ngi ñëw, bàyyi nañu ñi ngi dugg. Yi ñuy gis cas yu bees yi ñuy wax nii dafa law nii, waaye yi law tamit ñi jóge aéroport ñoo ko indi. Mu nekk cas communautaire, nekk cas suivi, ndax ñooñu bi ñu wàccee aéroport indi nañu mbas mi. Bu fekkoon tëj nañu niñ ko tëjee woon sa njëlbeen à partir du 2 mars bi mbir mi commencé ba ñu tiit ba tëral ay doxin boobu bu ñu ko taxawaloon.
Pathé, yow kon ku la dégg mënut a optimiste, maanaam mënut a rafet njort. Mën nañu jàpp ni kon mbir mi daf ñu ëpp.
Pape Ngagne, il faut ñu tiital Sénégalais yi. Pape Ngagne, sa bakkan yaa ko moom. Sa bakkan yaa koy sàmm, sa soxna yaa koy sàmm, sa njaboot yaa leen di sàmm.
Say waajur.
Yow am nga attitude boo xamee ni war nga ko mën a def.
Dëgg la.
Noonu mu la soxale la nguur gi mën a noor nit ñi ba mu soxal leen. Ku nekk xam ni moom mooy artu papaam, mooy artu yaayam, artu jabaram, mooy artu doomam, mooy artu dëkkandoo, mooy artu réew mi.
D'accord Pathé Mbodj, dinaa dellu soit ci yow. Ma ñëw ci docteur Mountaga Dia. Docteur, yow ku la dégg dafa mel ni yow sa yéene yëpp da nga ko jëmale ci maanaam daje yi. Tey le ministre de l'Intérieur mi ngi génn, lan ngay gën a xaar ci génnam boobu?
Waaw, léegi pour ma expliquer lan moo gën a yokk ma wax ndaje yi nañ ko moytu. Dama bàyyi xel personnel de santé bii nekk en première ligne actuellement di faj malade yi. Coono bi ñu nekkee fi mu nekk nii, ñu ngi koy wax. Dama am xarit yoo xamante ni ñu ngi ci nekk dans des centres de prise en charge, wax coono bi ñu nekkee. Te léeg-léeg loolu, pour ñu mën a continuer am performance, am résultat yu baax, moo di vague bii ñëw wàññeeku. Donc rassemblement yi moom, loolu dafa leer ne dañ ko war a wàññi. Takk masque yi, donc am ci rigueur, nañu exiger nit ñi ñu takk masque yi. Moytu rassemblement yi, utiliser gel, raxas loxo, et cetera. Loolu information yi nga xam ne joxe nañ ko suffisamment. Du ma wax ni que ne joxewuñu information sànq, que je rectifie par rapport ak sama mag Pathé Mbodj sànq, ne wu ma ne joxewuñu information. Man sama bopp, sama équipe mu ngi sur le terrain di joxe information boobu ba léegi. Mais da ngay waxtaan aussi ñi nga xam ne ñu ngi dem sur le terrain, ñu lay rapporter loo xamante ni lu ñu dund la. Dañuy dem di wax ak ay jeunes, ay ndaw, ñu neen leen: maire, dem leen ngeen doxi seen soxla, lii ngeen di wax amul. Donc ñooñu ban taxawaay bu bees la ñu war a taxaw ak ñoom? Xam ne te doyul rek nga ne leen Corona mu ngi fi, nii ak nii lay wàññee pour que ñu adopter les gestes barrières. Am na yeneen yoon yoo xamante ni dañ fa war a jaar. Képp ku tàmm liggéey sur au niveau communautaire, xam nga loolu dund nañ ko ci VIH sida. Bi ñu demee ba gis ne épidémie bi dafa concentré wu ci yenn groupe particulier yi. Démarche bu particulière la ñu def pour dem fekki groupe yooyu, parce que jàngoro bi ci groupe yooyu lay dem jóge di dem ci population générale.
Docteur Dia.
Voilà, pour ñu spécifier démarche.
D'accord, may ma ñëwaat ci yow, ma dem ci Pathé Mbodj. Pathé, da nga wax ni faw ñu tiital askan wi. Askan wi, li ñu dégg gis ko, yaakaar nga ni bu leen tiitalul dara mën leneen mën na leen a tiital?
Non, mën na leen tiital.
Li ñuy dégg ni diw de diw faatu na, corona bee ko rey, diw tëdd na, corona bi la, ak li ñuy gis au moins ci bitim réew, yaakaar nga ni loolu bu leen tiitalul am na leneen lu leen mën tiital?
Papa Ngagne, ku nekk xam na li nga doon dunde ba mois de mars. Ku nekk xam na 6 weer yi coono bu ñu nekkee. Bu àddina bi nekkee. Loolu kooku jarul wax. Ku nekk xam na ko, dund na ko. Li des mooy taxaw taxawu fulla. Moom la ñuy wax nguur gi na ko taxaw. Taxawu fulla boobu mooy bu Kaolack yëngatu, bu Tiwaawan yëngatu, ñu ni bàyyi nañu jàkk yi. Bàyyi nañu jàkk yi, Tiwaawan ubbiwul. Bàyyi nañu jàkk yi, église ubbiwul. Kon ñi nekk Tiwaawan wala ñi nekk église ñoo gën a xam nguur gi lan mooy seen wér-gu-yaram. Kon soxlawul ñuy ubbi jàkk yi, soxlawul ñuy ubbi église yi. Ni ñu leen tëj, ñu leen tëjee woon. Yow tëj nga, nit ñi am jàmm. Ñi ñuy yuuxu nga ubbi, kenn demul. Mais nga tëjaat. Papa nga wax ji loolu rek la. Nguur gi na taxaw taxawu fulla. Nit ñi xam nañu xale buy dem di football yi indiwul añ, indiwul ceeb, indiwul diwlin. Yow mi indi ceeb ak diwlin, bu ñëwee nga ne ko doo añ, parce que da nga génn. Loolu ñun la.
Jërëjëf Pathé, ma gërëm la, sant la bu baax. Ma bàyyi docteur Mountaga Dia, bu fekkee am na kàddu yu mu ci mën a teg rek ci wàllu boobu.
Waaw, li may jeexalee rek moo di autorité ministre de l'Intérieur su jëlee mesures yooyu tamit, il faudrait que autorité locale yi appliquer ko, ñu jàppale nit ñi. Su ma jëlee exemple Kër Massar fii bi nga xamante ne bii jël nañu ay mesures daal di tëj commerce bi autour du rond-point, cas yi dafa baissé woon complètement. Léegi nag bi ñu ubbiwaatee, dafa mel ni daanaka anarchie bu amoon bu njëkk moo dellusiwaat. Loolu warul woon nekk. Même suñu ubbee tamit dañ ko war encadrer, ne leen li amoon bu njëkk mënuta amaat léegi. Na ngeen def commerce bi mais dans des conditions acceptables. Dajaloo bi bañ a am, takk masque bi systématique, et cetera. Looloo tax ñun ci bi tabaski bi desee ay fan sax dañoo obligé demaat def foofu caravane, distribuer ay masque ak ay gel pour ñaax nit ñi, fàttali leen toujours toujours li ñuy wax le rappel est pédagogique, toujours da ngay rappeler nit ñi, parce que am information bi rek doyul pour que nit ki changer de comportement.
Dëgg la.
Il faut vraiment nga leen di convaincre chaque fois ngay dellusiwaat.
Jërëjëf docteur Mountaga Dia, nekk chef bu département santé communautaire ca université Alioune Diop bu Bambey. Di gërëm bu baax Pathé Mbodj, nekk taskatu xibaar, nekk sociologue, moom itam bokkoon ci ponk bi ñu doon waxtaanee tey ñu leen.